Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Ki ñu jàkkaarlool xam ngeen ko, muy Sambay borom Sam Production. Mu war a ñëw samedi 19 mars incha allahu rabbi fii ci arène nationale bi, tëgg combat Ñaabu Ndaw ak Rëm. Ngeen xam ko, ñaari espoir yoo xamante ne ku ci nekk boo jógee rek sa waa gox jóg, ndax yaakaar bi nga xamante ne sa waa gox am nañ ko ci yow. Mu tëgg combat yu am solo, waaye nag def ñaari combat spéciaux. Benn bi war a dox ci diggante George Bush ak kan la ak Papa Laay. Beneen bi war a dox ci diggante Lat Dior école Dalil Balla Gaye ak Jolion. Loolu yëpp war a am le 19. Ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Waaye nag am na ci combat espoir bu nga xamante ni combat amateur sax laa ko tuddee, boo xam ne dégg nañ ko ci yooyu yëpp, dinañ ci waxtaan ak moom. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Doomu ndeyu laay bu def, maa ngi lay ziar baax a baax.
Lamine, maa ngi lay fay bu baax, loolu leer na. Di nuyu waa Lutte TV bu baax, di la ziar, di am contentement bu baax. Tey fii nga ñëw fekk ma muy Thiaroye-sur-Mer, sama dëkk. Di nuyu waa Thiaroye-sur-Mer bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di profité ci occasion bi di nuyu monsieur le maire El Mamadou. Amagu moon occasion pour nuyu ko, muy El Mamadou maître Ndiaye, di ko ñaanal yàlla rek, di ko wax yéen bi yàlla na oyof. Waaw, waa Thiaroye yëpp taxaw ko. Di ñaanal aussi Ndiaga Niang, maire de la commune bi nga nekkoon, di ko ñaanal bu baax, yàlla bàyyi ko fi mu àggale ay mébétam tamit, yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, incha allah.
Fii leen la fekk de, Cosmos.
Maa ngi si Ousmane Cosmos Design. Waaw, di ku baax aussi. Gis nga yim la fi woon léegi, moom it di macha allah, di ñëw ay loo xalaat da koy ñëw, muy yu góor yu jigéen, di def ay veste, xam nga, di def ay modèles yu nice, ay costume vraiment yu rafet. Moom it di ku baax, moo ñu dalal tey fii si Thiaroye-sur-Mer.
Loolu am na solo. Le 19 incha allahu rabbi Sambay war a ñëw. Mais balaa may ñëw ci le 19, lan moo tax Sam yéex a yéex a yéex a tëgg ci saison bi? Sam dañ doon gis ni da doon teel a ubbi saison décembre, janvier ba au plus tard février. Sam ñëw mois de mars, weeru jigéen ñi. Lan moo tax yéex?
Lamine, waaw, nii la ko yàlla tuddee woon rek. Xam naa tey def naa ne bokkoon naa si ñi daan njëkk a dagg licence, ñi daan njëkk a tëgg, mais ku ne gis na làmb ñi ni muy doxee période bi, sponsor amul aussi, que jàppale bi war amul. Te bu njëkk ba loolu yëpp da nga ko doon gis, jam ay sponsor yu baax, xam nga, di taxawal ay combat yu neex. Mais fi ne nii tey sa moyen bopp ngay demee di ko di xale di tëgg di lijjanti, xam nga, yooyu yëpp. Mais force dafa baaxul ci dara quoi, parce que tey bu fekkee sponsor amul, dara amul, nga war a joxe ay avance, yaa ngi dégg, war a tëgg 20 mbër, xam nga, yooyu defe naa ne sponsor rek moo la mën a gunge. Waaw, dañ koo gisul woon nag, moo tax ñu def ndànk-ndànk. Kon dañoo am yeneen ay liggéey, yeneen ay job yoo xamante ni war nañ ci mën a nekk, moo tax mu dox ñu doxalee ko noonu.
Maanaam def loo man, wax loo wax.
Non, dafa gën a wóor sax, comme ni ko sunu mag yëpp di defee, parce que làmb ji ma gis moom tamit jarul forcé, jarul rey sa bopp. Tëgg làmb aussi du force. Xam nga, ñun duñ fi def luñ fi deful woon, parce que tey man mën naa ne man maa tax jeunes yu bari bëgg làmb, ba si promoteurs yi, jeunes yi, mën naa ne si man lan xool tey ba tey ñu si bari ñu bëgg làmb. Nag dama mbapat, ñëw ma rek tëgg làmb noonu, dama jaar si ay mbapat, ñëw doon promoteur bi gën a ndaw si làmb ji, ba tey ñu si bari di ma contacter tey bëgg làmb à cause ngir man mi. Kon loolu sant yàlla la. Waaw, wax dëgg yàlla, kon loolu, waaw, loolu mu sant yàlla bu baax a baax.
Ok, macha allah, loolu am na solo. Di samedi nga war a ñëw le 19 mars incha allah rabbi, arène nationale, diggante Ñaabu Ndaw ak ki nga xamante ne moom mooy Rëm. Combat boobu lan moo ko def sa xel? Amateur bi moo tëgg combat bi wala mbëri ñoo ni la lii lu war a mën a nekk la nga dem tëgg ko?
Combat bu doy waar la, bu doy waar, bu neex a tëgg sax laa la wax, parce que tey métteewul ci ñaari ménager ma leen di sant, muy Matar Ndiaye ak Laxaat. Waaw, mais Rëm tey dama ko tëggoon, combat mi bari parce que maa ko tëgg, mais tey ku ne gis na li mu indi contre 2 Ziga, ku ne gis na tamit li mu wane. Waaw, Ñaabu Ndaw moom kenn dootu ko présenté si àdduna, parce que tey ñëw na wane boppam si côté yëpp nag, indi fulla, indi fayda, bu bàkkoo mu neex vraiment. Tey amateur yi tamit bëgg ko tamit, mu am coowu làmb, dafa am coowu làmb. Kon defe naa ne keroog ba ñu oowee Rëm tegu ci sax baat.
Combat bi noonu la taxawee, muy lu gaaw loo xamante ni lu ma bett sax. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi ciy liggéey loo xamante ni ci seen gox yi, seen supporters yi tamit ñu ngi ciy liggéey loo xamante ni wax dëgg Yàlla dal na xel daal pour le 19 mars, incha Allah, dal na xel trop.
Dal na xel pour le 19 mars. Fan nga toll ci waajtaay bi pour dugg ci liggéey bi?
Waaw, comme ni ma ko daan defee rek, fi ne nii yaa ngi ci liggéey bi ni yow, te defe naa ne gis nga sunu làmb léegi li ñu def, te chaque jour tamit ñu ngi ci affaire yi. Waaw, ñun moom, man dama ne làmb man bu desee 15 jours laay def li may def dëgg, te toll nañ ci nii. Te defe naa ne tey ñu ngi war a dem def Bantamba TV aussi mardi bi, xam nga, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mbër yi am nañ ay daje war a ñëw si yow aussi, ñëw Lutte TV, xam nga, ak yeneen ak yeneen tamit bëgg nañ koo def si semaine bi ak semaine bi ñu jëm ni, incha Allah, balaa làmb ji. Ñu ngi ci bu baax a baax daal.
Journée Samba yi, ku ne dañ xam ne danañ fa gis aada ak cosaan, surtout cosaanu lébu, gumbeeg ndaw rab bi nag yeeg ca topp, ndax gis nañ fi sax nga tëgg fi làmb boo xamante ni góor gi Njaay woy na la fa ba nga tuur ay xéwal. Lan lañ mën a xaaraat de 19 mars?
Waaw, ko din ko daan defee rek, xam nga, boo jàkkaarloog Malick Niass di wax yooyu moom, xam nga ne xam naa ne préparé na tenue yi. Ma koy nuyu au passage, moom it di nit ku baax, Malick Niass, vraiment di ma taxaw sama bés. Tey boo gisee ndaw rabin tey ñu fees fa del rek, yenn saa yi ñaari troupe lay indi, indi tamit ay jaraaf yoo xamante ni moom mii moo leen fa indi. Wax dëgg Yàlla, lépp ngir Caaroy laa dëkk rek ba bés bi neex, te musul taxaw laaj ma kase moom mii. Wax dëgg Yàlla, ma koy nuyu bu baax. Vraiment, heure bu ma tëggee muy signature contrat lu mu mën a doon, dina ma bett indi maire yi ñëw taxaw loo teg ci loxoom. Yenn saa yi day lii ba pare sax dem yoonam. Waaw, Malick Niass moom maa ngi moom làmb boole ñu. Vraiment sama mag ju baax la, mu ne si koñ bi tamit, wax dëgg Yàlla, di si taxaw di jàppale ñëpp nag. Gisuma moom politique deful, mais ñëpp lay jàppale. Waaw, moom ñëpp.
Nañ ko daan gisee daal, danañ ko gisee noonu.
Non, nu ko raw sax moom, xam nga dafa gëj am programme. Moom di nga gis lu garaaw. Waaw, incha Allah di nga gis lu doy waar sax bu soobee Yàlla. Non, dinañ ko indi incha Allah. Te tamit Lamine, incha Allah rabi, am nañ yéene tey li Pala Meng daan def tey, dafa naa ne pare nañ ci gaal gi sax. Tey bu Yàlla dafay jàmm moom, incha Allah rabi, dinañ ko fa gis.
Jogaal.
Non, di nga gis lu doy waar, boo yaa ngi waaj lu doy waar, incha Allah.
Waaw, Pala daana ko def de jogaal.
Maa ne Pala ba léegi mu ngi ci làmb ji. Waaw, parce que ñun ay lébu leen vraiment. Tey lim daan def, ñun dañ ci daan gis suñu bopp. Tey fukki penc ak ñaar yëpp di ci gis seen bopp. Tey Sam bu ñëwaatee di wane loolu, tey damay mottali rek, mais Pala maanaam def na lépp daal. Waaw, dañuy mottali rek, te incha Allah am nañ ci yaakaar dinañ gis lu raw loolu sax. Waaw.
Léegi drapeau bi, drapeau kan la?
Drapeau bi sunu drapeau père la, di Gaston Mbengue, Gaston Xaali, ma koy.
Gaston nga ko tudd.
Maa lox loolu, sunu père kooku bu ma ko delloo njukkal sax, defe naa ne Sénégal gépp ñoo ko delloo njukkal.
Mérité na ko nag, waaye tudde nga ko ku bari coow.
Non, mais noonu la, xam nga Sénégal non dafa dëggu rek. Xam nga Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, boo dëggoo rek tey mën nañ la dëkkal foo dëkkul. Mais vraiment tey bu waxee rek nga xam ne kii nit ku dëggu la. Boo ko jegee tamit xam ne nit koo xamante ni xolam dara nekku ci. Vraiment nit ku baax la, nit ku dal la aussi, di nuyu doomam aussi Makan, wax dëgg Yàlla.
Et puis royukaay la ci yéen, parce que moo leen jiitu ci métier bi, gën leen koo xam côté yëpp, mu gën leen ko maîtriser.
Non, macha Allah, fii kuy tëgg te laajoo Gaston tamit wala tamit jege woo ko tamit, xam nga tey yu bari mën na la ci xelal. Tey maanaam ay bésam sax ñun, macha Allah, ni ñuy woowee sax si bésam yi ñuy ñëw di ko jàppale ni di ko taxaw, dañ ciy am ay jàngat yoo xamante ni du xaalis du dara, mais ay jàngat yoo xamante ni tey wax dëgg Yàlla da ngay gën a man bés. Waaw, da nga am expérience yoo xamante ni pour journée yow dara dootu la jaaxal, parce que ñun mën naa ne tey man mi di wax ak yow, Iba Mar dafa naa ba ma koy feesal, defe naa ne kenn feesalu ko. Waaw, dama ko doon tëj ba gars yi dañ may taxaw, dañ may jàpp sax na ma fii doo fi dugal benn nit.
Coly Faye kéwal fii.
Waaw, soq.
Coly Faye kéwal lu yéeme la woon.
Soq naan di faal, xam nga, Coly Faye naan di faal ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dama ko doon tëj, Abu Ndiasse ak booy.
Zal Bawal.
Xam nga, ak dama ko doon tëj ba nga xam ne moo tax tey sànq laaj nga ma benn laaj. Làmb jarul yàkkamti daal, ndànk-ndànk rek. Te Lamine, lu garaaw laa la, incha Allah rabi, làmb ji sunu loxo lay mujjee. Ñun jeunes yi, ku ci def ndànk rek tey xam fooy taxaw, nangoo am ñaanu waaju, nangoo am kilifa, nangoo déglu sa mag ñi tamit, incha Allah rabi, làmb ci sa loxo lay mujjee.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon samedi la 19 mars, incha Allah rabbi, drapeau Gaston Mbengue, drapeau Gaston Mbengue. Gaston nag, Zos kii mën na ko naroon a tudde, waaye makka na ko yàq. Zos Alioune Seye mën na ko bëggoon a tudde, mais makka na ko yàq. Drapeau bi kon su ma ko mënoon a yàq nag dama ko yàq, mais garaawul, bàyyee naa leen ko. Loolu am na solo, ndax mag la moo xamante ni comme ni ma ko waxee rek, mérito na. Yaakaar naa tey képp kuy promoteur nga delloo ko njukkal. Fi may ñëwee ak yow mooy parce que prix bi moom mën nañu bàyyi ba ñuy def plateau bi. Li fi ma bëgg a ñëw ak yow mooy combat bi nga xamante ni dégg nañ la ci, muy Pape Ndoye ak Coly Faye. Man loolu CNG laa ko dégg, waxuma ko, ndax loolu am na jot ngaa def démarche?
Waaw, si la nekk ba nii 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 si la nekk. Dafa naa ne si côté Pape Ndoye la desee tuuti ci problème mu prix, mais côté Coly Faye moom saa bëgg nañ koo jox amateur yi nag. Waaw, incha Allah bu ci Yàlla àndee moom, bëgg nañ koo jox amateur yi bu ñu waree, bu soob Yàlla. Bëgg nañ ko lool sax, lool lool, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy waxtaan nag. Côté bee daal, incha Allah ñoom ñoo ko très neex. Waaw.
Coly Faye moom dafa defoon sortie ni bëriwuma ak Pape Ndoye, Lan moo ko convaincre ba mu nangu bëre Pape Ndoye?
Mais pour l'instant mënu ko bañ, parce que tey ku daan taxe daan Abu Ndiasse, wax dëgg yàlla mënoo ko bañ de. Instant yi moom Coly bu jëlul Pam Ndoye, leneen la ñuy wax, mais sa forcé mu bëre moom.
Te am nga yaakaar ne daal moom côté bi dana nooy?
Non, Pam Ndoye kay bu ne woon tey kon waxatu ko nag. Boobu ba léegi ñu ngi ci wax, maa ngi jokkoo ak ménagère am, boobu ba léegi ñu ngi waxtaan. Waaw, mais wax dëgg yàlla Ibrahima Mbaye, waaw, si moom la desee daal, mën naa ne si moom la desee.
Maanaam xaalis sa dox daal seen diggante.
Waaw, xaalis moo ci dox incha allah. Mais bu yàlla defoon moom ñoom ñu d'accord, moom bëgg nañ ko pour mois de juin. Bu
Saa mu ne combat amateur dëgg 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 la ko.
Non, combat amateur la, ñu ngi ci, ñu dinañ ci liggéey lu doy waar, te xam naa ne amateur yi ñoo ko gën a soxla sax. Waaw, Pam Ndoye xiif na Coly Faye, Coly Faye tamit xam naa ne xiif na booy, parce que dafa daan ñaari doomu ndayam.
Et puis Coly Faye Fass la mujjee bëri de. Daan général.
Li ma la mën a waxal kay mooy ku bëgg kum fu mu finaan ak ku bëgg ku ko wéetali, tëjal buntu bi moom du leen boole. Combat boobu incha allah ñoom ñaar moom bu ñu d'accord mois de juin, gëm na ni tey dina neex incha allah.
Su Pam Ndoye d'accord.
Bu d'accord kay mois de juin bu soobee yàlla, Lamine, li ma la mën a xamal mooy na ko amateur yi xaar.
Kooku Iba Mar boo ko fa yóbbee day fees de.
Bëgg nañ ko Iba Mar incha allah. Bu nu amul Iba Mar, dinañ ko yóbbu arène nationale, te dinañ ci defaat lu doy waar sax. Dinañ ci dugal ay combat espoir yu doy waar, yu doy waar sax. Waaw, incha allah.
Maanaam Sam daal bëggul di tëgg lu ñorul.
Non, yow xam nga sax man moom dama koy togg ba mu ñor rek, ma yàkkamtuwuma dara, xëccoo ma tamit. Waaw, xëccoo ma. Xam nga Coly Faye fii amul combat, amul dara. Bu ko keneen soxlaa tamit amul benn problème. Ñoom bu ñu waxaalee ba juboo, Père Bourkhane a ngi fi di ménagère am, xam nga mën nañ tëgg combat am. Mais l'essentiel man dama bëgg Coly Faye ak Pape Ndoye, si laa nekk di ko dox. Ñi la kaabale bu camp bi saye kaabale bu ñu d'accord moom leneen la ñuy wax incha allah.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Rendez-vous bi samedi le 19 mars incha allah rabbi, arène nationale, Sam Production war ñu ubbi saison. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy say mbokk ak ñi jàpp ci sponsor.
Waaw Lamine, di santaat yàlla bu baax, di nuyu Malick Niass, di ko jaarewaat bu baax. Wax dëgg yàlla si gunge yi may gunge ak jàppale yi may jàppale, lu ma dugg rek mu ngi ci. Di nuyu aussi monsieur le maire El Mamadou ama maître Ndiaye, di ko ñaanal tawfeex, di ko ñaanal yàlla, yàlla na yàlla taxaw ko, defal ko jàmm ba yéen bi tey mu oyof, waa Caare yëpp taxaw ko, jàppale ko, magam di njagañaa tamit jàppale ko bu baax, gën koo dooleel, parce que jeune la, xam nga vraiment xale yëpp topp ci ginnaawam, ñu fas yéene liggéey Caaro yi. Baneen bi mooy di nuyuwaat laay bu def, di ko ziar bu baax, sama doomu ndey ko kenn la si man, sama xarit vraiment, di sama lépp, di ma taxaw bu baax a baax, di ma jàppale. Di nuyu tey ku si mel ni Modou Sène, di ko nuyu au passage. Waaw, Modou Sène sama nit la, moom it ku baax la, di si jàpp si côté yëpp vraiment. Ku si mel ni Aziz Camara, waaw, ku si mel ni Kanji production, Mor Mbaye Kanji moom damay taxaw ci moom, vraiment nit ku baax la. Waaw, démb rek dama ne ko sa puso nga yor rek di wax lu baax di ko ci def. Tey ku ne gis na combat Boy Niang bi ak Balla Gaye, li nga ci wax ak li nga ci def yëpp. Tey mënoon na la jox bopp rek ngay waxee nu la neex, xam wala ngay jëfee nu la neex, mais vraiment nit ku baax la, nit ku yaru, jël alalam aussi di ko jàppale. Tëggul làmb mais mu ngi taxaw di jàppale promoteur yi, parce que tey nee naa Kandji amul tey promoteur bu ko fi yeewul fajar, jàppale na ku ne, ànd naa ku ne, jox na la xam-xamam, xam nga dooleem lu ne. Vraiment ba ci man mii tey ci man la mujjee, vraiment di ma taxaw ci côté yëpp. Xam nga di ko ñaanal yàlla aussi, yàlla na yàlla yokk ko bu baax, yàlla na yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal Mor Mbaye, di ñaanal promoteur yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy tëgg làmb rek jël sa alal di ko ci def te gëm làmb ji, yàlla na yàlla defal la ci lu wees sa njort, lu kawe sa njort aussi. Waaw, ñoom Ablaye Touré aussi, ñoom Mod Samb, xam nga staffu Samb production bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Thiaroye sur Mer yëpp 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 yëpp. Di nuyu aussi sama parrain bi nga xamante ni moom laa tuddee combat spécial bi tey, muy Bamba Sarr, daas di ministre de l'artisanat. Ma koy nuyu au passage, di ko wax ne daal bés bi sa bés la. Xam nga vraiment di ko wax ne gis nañ sa liggéey, gis nañ tey ni nga taxaw le président Macky Sall, xam nga gis nañ lépp. Vraiment ñu ngi koy woo si bés bi, di si woo ñoom Makan Mbeng, di si woowaat suñu père Gaston bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla, di ko ñaanal ndam aussi si yii mu jëm, muy bés yi mu dënmal. Vraiment yàlla na ko ci yàlla may tawfeex, defal ko si ndam lu kawe njortam, parce que ñëpp a ngi koy xaar. Heure bu tëggee mu neex, vraiment dina indil amateur yi lu neex. Ñu ngi koy woo si bés bi daal, di ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ci woo aussi Baye Ndiaye, moom it daf may taxaw trop, Baye Ndiaye ak Aziz. Vraiment ñoom bu dul wàllu sponsor sax dañ may jàppale bu baax a baax a baax. Baye Ndiaye ma koy nuyu au passage tamit, di ko ñaanal yàlla rek. Di la nuyu aussi Lamine, di nuyu waa Thiaroye sur Mer yëpp. Jërëjëf.
Ah mbokk yi.
Xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.